Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci seen vidéo rétrospective, baaxee leen événement phare yi marqué atum 2024. Mu doonoon année bu bari ay rebondissement, moo xam ci fànn yu bari. Waa rédaction Xalaat TV defal leen vidéo bu yaatu, ànd ceeg ay taskatu xibaaram, moo xam ci wàllu politique, nekkinu askan wi, wàllu sport, ba ci xew-xew ñeel bitim réew. Kenn mënul wax atum 2024 ci réewu Sénégal te dooreewu ko ci wàllu politique. Suñu réew waroon dëgmal étape bu décisive ñeel ëllëgëm gannaaw ay tension politique ca la ko tàmbalee mars 2021. Ismaïla Seck di dellu si ci yooyu événement yi waroon déterminer avenir u réewu Sénégal.
Ci atum 2024, xew-xew yu bëri am ci biir réew mi, rawatina nag ci wàllum politique, ndax nekkoon na at mi nga xam te ni calendrier républicain bi dafa waroon a yënguwaat, ñu amal lii di élection présidentielle ci biir réewum Sénégal. Ci jamono boobule, ki nga xam te moom moo jiite parti bi di PASTEF, Ousmane Sonko, nekkoon ci loxoy yoon. Mu nekkoon nag ki nga xam te ni ñu bëri jàpp nañ ni moom mooy principal opposant bu Macky Sall, wante itam moo nekkoon favori ci li nga xam te moom moo di élection présidentielle yooyu. Gannaaw ba ay fan yu néew desee ngir ñu daal di déposer les candidats à la candidature, le PASTEF daal di publier nag li nga xam te ni moom boo di liste juróomi candidat yoo xam te jàpp nañ ni waroon nañu dagaan baatu askan bi ngir am seeni parrainage. Ñu ràññi ci Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop, Habib Sy, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Candidature bopp Ousmane Sonko ñu daal di koy rejeté. Moom maire bopp Ziguinchor daal di nag joxoñ baaraam ki nga xam te ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk secrétaire général bu parti PASTEF. Gannaaw nag ba Conseil constitutionnel daal di dàq li nga xam te moo di candidature bopp Karim Wade, libéraux yi ne day ñoo ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Conseil constitutionnel dañu leen a ger ba noppi daal di joxoñ baaraamu tuuma kii di Amadou Ba, nekkoon fi ilimaani jëwriñ, waaye tamit nekk candidat bopp coalition Benno Bokk Yaakaar. Ki nga xam te ni moo di président Macky Sall waxoon na ni day moom du dagaanaat baatu askan bi ngir am ñetteelu mandat fekk nag jàmm mu ngi xew ci biir réewum Sénégal. Daal di woon cay toftal ni day bu fekkente ni nag fitna juddu na fi wala li nga xam te moom moo di suñuy institution yëngu nañu, moom nag dana toogandikuwaat ci biir réew mi wala itam dana defaat li nga xam te moom moo di troisième candidature am. Ci lu ni mel nag la daal di woon defu ab génn moom président Macky Sall ne réewum Sénégal am na crise institutionnelle, ndax nag ñu ngi jiiñ ger ñii di waa Conseil constitutionnel. Lu ni mel tax na nag mu daal di génn décret convoqué waat le corps électoral. Loolee di wundu ni kon li nga xam te moom moo di élection présidentielle yi dañu ko daal di dàqandiku ci biir réewum Sénégal. Lu ni mel di guléet ci miim réew, ndax nag da doon firndeel itam ni kii di njiitu réew bu woon di Macky Sall day toogandikuwaat ci boppu réew bi ba romb àpp ba nga xam te sax moom la ko yoon mayoon. Ba mu ca jógee, mu daal di convoqué ab dialogue national. Ci dialogue boobee, ñi nga xam te demoon nañu ca waxtaan ak njiitu réew mi, ca la ñu daal di jàppe ab date ni 15 ci weeru décembre 2024 la ñuy amal élection présidentielle ci biir réewum Sénégal. Lu ni mel di firnde rek ni kon Macky Sall waroon na toogaat at ci boppu réew mi. Waaye nag lu mel ni ak ñaxtu juddu ci biir réew mi, ba ci sax diaspora bi ñëpp di fippu di sàkku ci njiitu réew ba Macky Sall mu daal di jóge ci boppu nguur gi te taxawal ay élection présidentielle. Ci boobu lépp jamono, Conseil constitutionnel ne lu ni mel du fi amee. Élection présidentielle yi, dogal bi nga xam te njiitu réew boon Macky Sall jël na ko ngir dàq ko, loolee jaarul yoon. Macky Sall itam ba léegi bëgg a amaat ab négandiku ngir toogaat tuuti ci bopp réew mi, tax nag ba moom mu daal di woon jéem yooyu lay pexe yëpp. Présidentielle bi daal di am ci février 2024, campagne électorale bi daal di démarrer ci jamono joo xamante nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, candidat bopp Pastef, mu ngi ci loxoy yoon. Ngir nag daal di indiwaat jàmm ci langue politique gi, Macky Sall ne day dafay daal di amal li nga xam te moom moo di loi d'amnistie, daal di koy yóbbu foofee ca pencum ndaw réew mi. Ndaam bëri na ci ñoo xam te ci ku jëkk politique gi la ñu bokkoon, rawatina waa Pastef, ànduñu woon ci boobu lépp loi d'amnistie, wante nag waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ëppoon ci Assemblée nationale daal di koy voté. Ci lu ni mel nag la kii nga xam te ne ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko génne ndungu siin daal di bokk ci campagne électorale bi. Amadou Ba, candidat boobu coalition Benno Bokk Yaakaar, mu wét loolu jamono joojule, ndax nag ki nga xam te moo di seen kilifa di Macky Sall ak yeneeni kilifay Benno Bokk Yaakaar dañu ko woon ginnaaw. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko tàmbali lii di caravane yi.
Mbooloo mu takku takku di leen topp saa su nekk. Ñu wër Sénégal, def itam loo xamante ni mënees na di guléet la ci biir réewum Sénégal. Lu toll ak 10 fan la ñu daal di campagne, dem ci élection présidentielle yi, ñu tabb leen, ñu gagné ci premier tour ci lu ëpp 54% ci ñi nga xam te ni voté nañ ci jamono joojule. Lu nu mel tax nag ba kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk juróomeelu président de la République bu Sénégal, waaye tamit président bi nga xam te ni moo gën a féete ndaw ci taarixu Sénégal.
Je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal.
Macky Sall yemul foofu ba léegi. Ginnaaw fan yi nga xam te moo ko dese woon ci boppu réew mi ngir mu daal di jébbal lenge yi naataangoom bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu am ay convention yu bëri yoo xam te daal dina koy xaatim diggante Sénégal ak yeneen i réew, waaye tamit ñu bëri mu takk leen ay ndombol tànk. Ñu bëri sax jàpp ni lu ni mel daanaka def ko def rek ngir tegal ndëgg sarax ñi nga xam te ñoo ko nar a wutu ci bopp nguur gi. Ki nga xam te ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bokk na ci dogal yi nga xam te ni moom la njëkk jël, mooy daal di gàntal bépp dogal boo xamante ni njiitu réew bu woon Macky Sall jëloon na ko ci jamono joojee nga xam te ñu ngi doon xaar ñu daal di amal lii di passation de service. Ñu yegg si ci boppu réew mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di tabb ilimaani jëwriñ ki nga xam te ni moom moo di Ousmane Sonko. Ñu ne nag ñoom li nga xam te foofee la ñu bëgg a dëgërlu ngir daal di suqali réewum Sénégal mooy jub, jubal, jubbanti. Waaye nag gàkk-gàkk bu ñuul bi nga xam te moo ci njëkk am mooy kii di docteur Cheikh Dieng, ñu daal di koy nommé directeur général bu ONAS, ñu jiiñ ko wàllum ger. Moom itamit mu joxañ baaraam ki nga xam te moo di jëwriñ ji ko féeti kaw di Cheikh Tidiane Dièye. Waaye itam crise boobule mu mel ni nguur gi mujj nañ ko maîtriser nag. Ci beneen fànn, Benno Bokk Yaakaar doon sàkku sax ci premier ministre bi mu daal di ñëw foofee nga xam te moo di ci pencum ndaw réew mi def déclaration de politique générale am. Fitna daal di cee judduwaat itam, ndax ki nga xam te moo di député Ziguinchor bi di Guy Marius Sagna daal di bind bataaxal bu amul kubéer kii di ilimaani jëwriñ ji, di ko dànkaafu ne ko bu mu ñëw foofee ci pencum ndaw réew mi. Li ko waral nag du lenn lu dul règlement intérieur boobu Assemblée nationale moom moo baaxul woon ci jamono joojule. Ci fàttali, gannaaw ba ñu jógee ci élection présidentielle yu 2019, président Macky Sall jëloon na dogal daal di jëli premier ministre ci Sénégal. Waaye itam Assemblée nationale, bépp dogal boo xam te ñeeloon na premier ministre, ñu daal di woon koy dindi ci seen règlement intérieur. Fàtte woon ko fi, delloosiwaat nag ba ñu tabbee ki nga xam te moom moo di Sidiki Kaba mu nekk premier ministre bu Sénégal. Lu ni mel nag tax ba kii di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko tontu woon Guy Marius Sagna ne ko dégg na la mu wax, te itamit bu fekkente ni Assemblée nationale joyante wuñu loolee nga xam te ni moom moo fay sooxe, dana daal di amal déclaration de politique générale am ci benn assemblée populaire, te itamit njort na ni bu boobaa sax ci lay ëpp qualité. Mu mel ni nag député yi Benno Bokk Yaakaar yi ànduñu woon ci mbir moomu lee taxoon nag ba ñu daal di mer ba fut. Débat d'orientation budgétaire bi nga xam te waroon nañ ko yóbbu foofee ci Assemblée nationale, ñu daal di koy gàntal. Yemuñu ca nag di xupp ki nga xam te moom moo di ilimaani jëruñ ji, ne nag danañu amal li nga xam te ni moom moo di motion de censure, maanaam daaneel ab gouvernement am. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom it tamit daal di jël ay dogal yu bëri yoo xam te def na ko. Ci noonee sax la daal di nasaxale li nga xam te ni moom moo di pencum ndawu réew mi, daal di woote waat yeneen i élection législative anticipée ngir nag ñu daal di tabaat yeneen député yu yees. Pastef ànd moom képp ci boobu lay xeex, daal di jano ak ñu bëri ñoo xam te ni ñoom la àndaloon ci élection présidentielle yi, bokkoon ci Yeewu Askan Wi, lu ci demee ni waa PUR bu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, PDS boobu Karim Wade ak yeneen i parti alliés. Pastef nag daal di cay am ndam lu yaatoo yaatu, am majorité foofee nga xam te ni moom moo di ca Assemblée nationale. Mu mel ni nag yooyu lay élection fitna la mujj jural ki nga xam te moom moo di meerub Ndakaaru di Barthélémy Dias, ndax nag ba ñu ca jógee la jëwriñ joor lu jëm ci wàllum biir réew mi di Ousmane Diagne daal di bind bataaxal ngir nag ñu daal di tekki ndombal tànkam ci Assemblée nationale. La ko waral du lenn lu dul moom dañu ko condamné ci mbir yi nga xam te amoon na ca mairie boobu Dakar Sacré-Cœur Mermoz ñeel mbirum Ndiaga Diouf. Moom maire boobu Dakar, ci noonu la ñu daal di tekkee ndombal tànkam ci li nga xam te moo di Assemblée nationale. Li tubaab di lépp nag naan fitna gu nekk du ànd moom képp, un malheur n'arrive jamais seul. Ci noonee la benn doomu Ndakaaru di wuyoo ci turu Bayna Gueye moom itamit daal di bind préfet boobu Ndakaaru ne nag dañu war a jëlee ki nga xam te moo di doomi Jean Paul Dias bi foofee ca boppam mairie bopp Ndakaaru. Lu ni mel itam préfet bi daal di koy topp. Niki 27 ci weeru décembre, premier ministre Ousmane Sonko daal di dem nag fa nga xam te moo di ca Assemblée nationale ngir def li di déclaration de politique générale. Moom mi nga xam te ni nag daf doon tuumaal nguur gi fi bàyyi ko ñi dañoo lëbëjee li nga xam te moom moo di xayma gi nga xam te Amoon na ci borub Sénégal, maanaam falsifié li nga xam te moo di chiffre ya. Moom nag daal dinay di wone yoon wi nga xam te ni foofee la fas yéene woon a jaar ngir daal di teg réewum Sénégal ci yoonu yokkute, waaye tamit wone la nga xam te ni moom la ñu dëxëñ ci seen référentiel Sénégal Vision 2050, di programme bi nga xam te ni moom la ñu bëgg a teg ci biir réew mi ngir joyanti ko, waaye tamit indiwaat ak yokkute ci biir réewum Sénégal. Mu mel ni nag politique bi itam bëri na loo xam te ni xew na fi, waaye itam aw tiis woo xamante ni bokk na ci li nga xam te ni moom moo gàkkal atum 2024. Ki fi nekkoon ministre bu yor lu jëm ci wàllum koom ci nguurug Macky Sall di Moustapha Ba daal dinay wuy ji boromam ci ay conditions yi nag yu xaw a doy waar, ndax nguurug Sénégal sax ci ba ñu ko bëggee jébbal boromam dañu doon sàkku ni ñoom dañu bëgg a def contre autopsie, maanaam xool bu baax la nga xam te ni moom moo faat Moustapha Ba boobule. Donte sax nag communiqué waatuñu ci mbir moomule ngir ñu xam dëgg-dëgg ana lan mooy ñuul ci soome. Mahammed Boun Abdallah Dionne moom itamit nekkoon candidat ci élection présidentielle yi, nekkoon ci biir mouvance présidentielle bi itam, daal di sampoon ndëndëm ngir daal di wuutu président Macky Sall. Gannaaw ba ñu jógee ci élection présidentielle yi ay fan yu néew ca la daal di wuyu ji boroomam moom itamit. Mu nekk weneen wu tiis woo xam te ni xew na ci làngu ko politique gi ci biir réew mi. Jamono jile nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwrinam Ousmane Sonko am genn xemmemteef muy daal di joyanti réew mi, teg ko ci yoonu yokkute, waaye tamit fexe ba naataange gi gën a law ci jamono joo xamante ni ndaw ñi nag ñu ngi am ay jafe-jafe ci wàllum xëy, ñi nga xam te ni ñooy liggéeykat yi ñëm ci wàllum wér-gu-yaram gi ñu ngi ñaxtu, liggéeykatu collectivité territoriale yi itam nekk ci ak banku yoxo. Mu mel ni kon liy sooxe ci biir réew mi jamono jële bëri na lool, wante itam ñoom ñu am responsabilité joyanti réew mi, teg ko ci li nga xam te ni moom moo di yokkute, jaarale ko ci jub, jubal ak jubbanti.
Gannaaw politique, nekkin ak dundinu sénégalais yi itam bari lool lu ci xew ci atum 2024 bile. Mbiru insécurité moo xam ci tali yeeg gox-goxaat yi doonoon lu fës lool, rax ci dolli ay nattuk suñu borom yi dal ñenn ci askan wi. Ñu ciy ànd ak Aminata Diané ci ab taxaw seetlu bu yaatu.
2024 nekkoon at mu metti lool ndax bari bakkan yu bari yu rot ci tali bi. Naam, ndogalu suñu borom am na, waaye lu ci ëpp ñàkk sàmmonteeg code de la route, tali yu xat, oto yu yàqu, ba léeg-léeg yenn ci comportement yu suñuy chauffeur di am ba tax ñu bari ñàkk seen bakkan. 25 juillet 2024 à 35 kilomètres lu soriwul Matam dara ci village bi di Ndulumaaji, digganteem ak Ourossogui, ñu daal di fay nemmeeku accident bu metti ci diggante benn minicar bu yaboon nombre bu ëpp ak benn bis, ñoom ñoo fa daal di daje. Lu mat 6 doomu aadama jot ca ñàkk seen bakkan ak 14 yu ci daal di amee ay gaañu gaañ. 3 fan lañu ci daal di teg, altine 29 juillet 2024 11h du matin, beneen accident bu metti ñu daal di koy nemmeeku ci yoonu Louga, commune Ndande Fall, village bi di wuyoo ci Palmewo, ci diggante benn minicar ak benn camion boo xamante ni dafa daal di perte contrôle. 20 victime ñu daal di ko cay am, 11 ci suñuy doom ñàkk ci seen bakkan ak 9 yoo xamante ni dañu ci daal di am gaañu gaañu yu metti ba ñu mujj leen a yóbbu hôpitalu régional bi ci Louga. Moo ne de, ginnaaw accident yu tar yooyu, ministre bi ñu dénk wàllum dem gi ak dikk bi, bi mu fa daal di eggee, El Malick Ndiaye daal dinay xamle rek ne dinañ daal di jël ay mesures yu tar yoo xamante ni dinañ ko teg ci chauffeur si, donte ni sax dàquñu nangu yenn ci ay permis. Ànd ak loolu lépp, tey la wàllu gën a aay.
État moo war a def li tax mu def ko, maanaam état moom moo war a pousser à ce que nit ñi di mën a sàmm seen kaaraange bu fekkente ne fayir nañ. Loolu nag mën na ko defee ci sensibilisation, méthode douce wala politique gu carotte, wala ci sanction, maanaam politique gu bâton.
15 ci weeru août 2024, beneen accident ñu daal di koy nemmeeku ci yoonu Touba Ndula, diggante Ndula ak Ngaabu. Foofu it lu mat 8 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ak 17 daal di fay jële ay gaañu gaañu. 9 septembre 2024 ci yoonu Ndangalma, accident bu gën a metti bi ñu enregistré ci atum 2024 foofee la ñu ko daal di gisee. Bara Seck amoon lu toll ci 35 at di safooru Orel Pikine Touba, ginnaaw bi mu defee accident ci boori 6 heures du matin. Foofu it ñu daal di fay gis bakkan yu bari yu fa rot, toll ci 16 ak ay gaañu gaañu yu bari.
Ni transport gépp dinañ ko jooy, Sénégal gépp dinañ ko jooy, muy ñi nekk ci wàllu transport, muy nekk ci clients yi daan dugg ci moom.
Ginnaaw boobu li bis Bi mu daal di tàkkee ba jeex tàkk, ñenn ñi ko fekkee sax dañu daal di jàpp ne boobule bis ay bouteilles yu gaz moom moo daal di nekkoon ci biir, donte ni sax am na ñenn ñu jàpp ni mbir mi demeewul noonu, ndax nit ñi nekkoon ci biir bis bi ñoom ñoo doon explosé ndax mettit goo xamante ni boobule accident daal dina koy am.
Loolu fausse information la.
Loolee lépp wuute lool ak yenn accident yi ñuy faral di gis ci biir dëkk bi, ni vendredi bi ñu génn 27 ci weeru décembre 2024 fële ci Géejawaay ci VDN bi, bëccëgu ndara kàmb boori 14h30 dañu daal di gis ay bolomen yu naan ba màndi toll ci 5 jàpp 6 di fo ci tali bi ba perte contrôle daal di faat benn mécanicien.
Dama toog, sama frère bi woo ma, mu ne ma demal polisu Géejawaay. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma nee nañ papa de moo def choc, mi ngi polisu Géejawaay, ñu yóbbu foofu. Man tamit après si laa jóg daw dem jël taxi, ma ñëw polisu Géejawaay. Bi ma ñëwee, ma fekk ambulance bi ci buntu police bi. Ma ñëw fekk fa sama benn frère bi Amadou, ma laaj ko lan moo xew, mu ne ma ah, papa de lañ wax ne moo def choc ba dafa gaañu. Ma tombeek moom juste muy génn ànd ak ambulancier bi, ma interpellé waa ji, ma ne ko so sëñ bi lan moo xew? Mu ne ma ah soxna si, malheureusement xale bi décédé na.
Ñàkk kaaraange ak sécurité woy di lëmbe ci réew mi ba ñu baree bari sax amatuñu yaakaar xëy génn doxi seeni soxla baa ñu dem liggéeyi. Guddik dimanche boori 19h ay mbokkam ak xaritam gëj xam ci moom dara ginnaaw bi mu dugalee xaalis bu toll ci 10,002 ngir seen paasu màggal. Abdou Aziz Ba, ñu gën ko xam ci Aziz Dabala, ràññeeku lool ci wàllum cinéma ak fecc fii ci Sénégal. Ñu fekk ko ñu faat ko ci anam gu doy waar ci appartement moom ak jarbaatam bi di wuyoo ci turu Babacar Kano alliance Wali, amoon lu toll ci 17 at fële ci Pikine Technopole, 2 fan laata ñuy dem màggal Touba. 3 fan lañu ci daal di teg ay mbokkam ak xaritam di ko wër gëj xam ci moom dara, moom Abdou Aziz Ba. Ginnaaw bi soxna si di wuyoo ci turu Nabou Leye, ñu ràññee woon ko lool ak kii di Abdou Aziz, woo Aïda Ba di rakk ci Abdou Aziz ngir sàkku ñu daal di dajji appartement Aziz. Ginnaaw ba mu ko fekkee mu dem fële ca Touba. Ginnaaw loolu la ñu daal di dajji appartement kii di Abdou Aziz Ba, fekk ko ñu daal di koy faat, maanaam dañu ko daal di rendi moom ak Wali ci anam gu ñaaw. Loolu it Sénégalais yu bari am ci tiitaange ak njàqare ndax lu ni mel lu doy waar li ñu daal di gis, donte ni sax ñu bari dañoo jàpp ni mbir moomu règlement de compte dafa daal di am ci seen biir ginnaaw ay jàppal bàyyi yuy doxoon ci seen diggante 3 fan laata ñuy faat kii di Abdou Aziz. Ba tax na jamono ji ñu topp kii di Nabou Leye, Mamadou Lamine Diallo ñu gën ko xam ci Modou Lo, Omar Gueye ak kii di Fallou Diop alliance Baye Fall. Moom Nabou Leye nekk principal accusé bi, ginnaaw 3 weer yu ñu ko daal di téye ñu daal di koy bàyyi yëpp néggandiku, mu am lii di liberté provisoire. Loolu it gën a wundi góom bi nga xamante ni moom moo daal di nekkoon ci xolu sénégalais yi, ndax ginnaaw double meurtre bi ñu daal di gis ci mbirum Aziz Dabala ak kii di Wali, ñu jàppoon ni lu ni melit dañ ko daal di rek war a topp ba ca cëppaandaw ga ngir ñu xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Ba tey ñàkk sécurité di wéy di lëmbe ci Sénégal. Dimanche 25 ci weeru août boori 20h ñu daal di nemmeeku disparition de Mama Aïssa Ndong ginnaaw bi mu daal di génnee tàggu yaayam ni dafay daal di jëndi soow.
Xale bi nga xamante ne moom la ñu retrouvé tey si biir dex bi, sama doom la, mu ngi tudd Mama Aïcha Ndong. Def nañu ay statut ci voilà corps bi ñu gis, mais ñun xamuñu. Bi ma ko xoolee ma ne ko ah ça va yow, mu commencé ma kii moom aussi aussitôt mu comprendre ne man yëguma, mu bëgg a masquer, mais xam nga mënoo ko masquer. Ci laa am idée ma yëg ci kaw terrasse bi di xool policier. Après j'ai découvert que effectivement dañu génnee le corps de la fille ci ndox mi.
Moom Mama Aïssa amoon lu toll ci 15 at, amoon avenir lool ci wàllum jàngam, génn doon jëndi soow ànd ak benn xaritam bu am 15 at. Ci lañ daal di gisee kii di Mama Aïssa. 2 fan lañu ci daal di teg ay mbokkam di ko wër, ñu fekk rek ñu daal di koy dugal ci canal bi nekk Bargny mu ñàkk bakkanam. Loolu it jaaxal lool ay mbokkam ndax ñu jàpp ni Kii di Mama Aïssa ak anam gi ñu ko daal di fekkee, fa ñu ko daal di fekk rek loolee dañ ko fa daal di dugal. Donte ni sax autopsie bi ñu doon sàkku bi mu daal di génnee la mu fësal dafa daal di wuute lool ak la ñu yaakaaroon. Moom Mama Aïssa rek yoon daal di teg loxo xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la daal di àndaloon, toll ci 16 at. Ba tey insécurité woy di des, ndax fële ca Géejawaay, quartier Nimsat Daaru Rahman 6, benn ndaw si wuyoo ci turu Ava Silva moom it la ñu daal di fekk ñu daal di koy dóor marto. Waa ji ko def di wuyoo ci turu Moustapha Diop ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ginnaaw ay jàppal bàyyi yu ndaw yu dox ci seen diggante. Loolee lépp di wundu ko ne ba tey insécurité boo xamante ni askan bi dañu koy daal di dund ci seeni biiri kër wala rek ci seeni bérébu liggéeyukaay. 17 mai 2024, André Mendy am lu toll 24 at, dëkk Pikine, di ab maçon. Ginnaaw bu mu génnee di liggéey fële ci Diamniadio, moom it dañu ko daal di fekk mu daal di faatu. Ki ko xamal ay mbokkam di benn xaritam daal di dikk ne kii di André Mendy courant daf ko daal di maas.
Ndey maçon la doon def.
Bi mu nekkee foofu yéen a ngi dégganteeg moom?
Waaw, magam bu ko woowee mu wuyu, mu waxtaan ak moom. Ne la mu nekk ma wuyu ko, ma ne ko waaw, yaa ngi may laaj ma wuyu fa la xaalis te maa ngi nii yaa may dimbal.
D'accord, nan lan leen annoncé ne André génn na àdduna, nan lañ leen ko annoncé?
Xale bu nekk école neuf ki mu àndal moo koy jël pour dem liggéey, moo daw foofu wut kër maamam daal. Mu ne ko ana ànd kii kan mooy ma fan fii fu mu André dëkk, mu ne ko ma fekk foofu benn sama doom mag. Mu ne ko looy la lan la, mu ne ko André daal courant moo ko maas. Mu ne ko courant moo ko maas, mu ne waaw, mu ne ko waaw.
Moo ne de ay mbokkam bi ñu daal di tegee gët André Mendy ak anam gi ñu ko fekkee, bopp bu toj, yaram bu dagg fépp, ñu jàpp ne ku courant maas ak anam gi ñu gisee seeni doom loolee sax dafa daal di wuute. Autopsie bi la mu daal di fësal ci mbir mu ni mel nekk lu tey xel lool ci seeni mbokk.
Gannaaw bu ñu jógee Sénégal jàll bitim réew, doore ko Afrique, particulièrement réewu Soudan ak crise bi woy di jural njàqare askan wa. Bitim réew ba tey la ko doore États-Unis dem Moyen-Orient, wàllu politique ak jàmmaarloo fës ci lool ci atum 2024 bi. Kiñ ci àndal di Baye Ndongo Fall.
Ñu koy tàmbalee ak réewum Syrie ak ki nga xamante ni mooy njiitum réew mi di Bachar al Assad, ginnaaw bi nga xamante ni daal di nañ ko fa jëlee génne ko réew mi. Ñi ko amal nag di ab mouvement islamique ñu leen di woowee Hayat Tahrir al Sham, ci njiit bi Abu Muhammad al Julani di ko wëyal. Ñu daal di koy jëlee ci réew mi, dàq ko, xeex ko xeex bu métti moom ak njabootam. Victoire bi nga xamante ni rebelle yi am nañ ko daal dina doon am mbind bu yees tàkk ci histoire politique bu réew mi. Ñuy fàttali itam famille bi nga xamante ni mooy famille Assad daal di nañu daw génn dëkk bi ànd ak seeni ay mbokk, jël seeni ay bagage ngir mucc ci li nga xamante ni mooy ay duma yu islamiste yi. Réewum Syrie nag boo xoolee ci histoire am, mën nañ ni famille Assad bi li nga xamante ni nekk nañ ko ci boppu réew mi daal dina toll ci 50 at, di 50 ans. Ndax ki nga xamante ni mooy baayu Bachar al Assad di Hafiz al Assad doonoon na njiitu réew mi ginnaaw bi muy jël lenge yi di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy Bachar al Assad. Ginnaaw loolu nag population bi daal di nañu yëg ni ki nga xamante ni mooy Bachar al Assad terroriste yi jëlee nañ ko fa, ñu daal di booloo daal di jëm ci palais présidentiel bi, saccagé lépp loo xamante ni mandarga la jëm ci njiitu réew mi. Ñuy rappeler itam ni manifestation yooyu doonul manifestation yu njëkk, ndax kat ñoom askanu Syrie yàgg nañ taxaw ne dañuy xeex ñi nga xamante ni ñooy famille Assad, ndax jàppoon nañ ni benn famille la bu nekkoon ci réew mi di dogal lu leen neex, di jël ay ndogal yoo xamante ni àndul benn yoon ak bëgg-bëggu réew mi. Ci atum 2011 amoon na ay manifestation yu métti yu tar yu fa amoon. Ci atum 2013 itam amoon na ay manifestation ba lu toll ci 1500 civil, muy 1500 daal ci ñàkk seen bakkan. Ci atum 2015 ak 2019 itam amoon na ay manifestation yu métti yu fa amoon. Ci atum 2021 nag daanaka la gën a tar, ginnaaw bi nga xamante ni Bachar al Assad daal dina gañewaat élection yi. Li waraloon ñu génnaat mooy dañoo jàpp ni élection yi amul transparence, ndax ki nga xamante ni mooy Bachar al Assad dafa wane dooleem daal di foqati li nga xamante ni mooy baatu askan wi.
Ci atum 2023, yeneeni réew daal di def ay bataaxal, daal di fësal seen ay intervention ci doxalinu bi nga xamante ni moom la Bachar al Assad di amal ci réewum Syrie. Lu ci mel ni réewum France daal di bind ab bataaxal di mandat d'arrêt international pour complicité de meurtre contre l'humanité, muy ay artu yoo nga xamante ni yëkkati woon nañ ko teg ko ci ndoddul Bachar al Assad, waaye tamit di interpellation li nga xamante ni mooy Cour internationale de justice. Mën nañ ni wokkatu bu dajee gersu la ci réew yi nga xamante ni yàgg nañoo artu, waaye tamit ci ñi nga xamante ni ñooy mouvement islamiste te ci bopp ba Mohammad Abu al Julani daal ci nekk, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañu jëlee Bachar al Assad ci réewum Syrie. 2024 ba tey ak paluk ki nga xamante ni mooy Donald Trump ci réewum États-Unis, ginnaaw bi mu ko doonee woon ci atum 2017. Moom nag Donald Trump daal di am victoire bu rëy rëy ci kanamu ki nga xamante ni mooy soxna si di Kamala Harris. Donald Trump nag ndamam li lenn mayu ko ko lulu li nga xamante ni moom la daal di gagné. Ñu koy woowee ay grand électeur toll ci 291, di 291. Waaye tamit daal di gagné réew yu mag yi nga xamante ni bu ci mel ni Pennsylvanie, Géorgie, Wisconsin ak Caroline du Nord. Ci noonu nag moom Donald Trump daal dina jël raw gàddu gi, waaye tamit indi ay coppite yoo xamante ni ci politique étrangère daal di indi ay jafe-jafe, waaye tamit ay njàqare ci ñenn ci ay réew yi, muy li nga xamante ni daal dina ko wax muy priorité à la Chine, digganteem bu ñagas bi nga xamante ni daal dina ko am ak Chine, ñuy jaayante doole, ku nekk di wan sa morom doole bi nga xamante ni moom nga daal di am ci wàllum arme. Waaye tamit di dooleel bi nga xamante ni mu ngi koy dooleel Israël ci coow li nga xamante ni mu ngi ko am digganteem ak Palestine. Programme nationaliste bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee America First, muy programme bi dooleel doomu yi Amérique, jël koom gi, jël xëy gi, waaye tamit jël bépp politique publique daal di koy jagleel doomu yi Amérique. Ci atum 2024 ba tey di coow li nga xamante ni moo am ci diggante Israël ak Hamas, di ab territoire islamique nekk ci réewum Palestine. Coow li nag daal di remonté ci atum 1948, ginnaaw bi nga xamante ni daal di nañu dàq ñenn ci ay njoñal Palestine. Ci atum 2023 bi ñu weesu rek daal dina am 1400 morts, muy 1000 nit ak 400 doomi aadama yu ci ñàkk seen bakken. Ci noonu nag Hamas di am ay revendication yu mu yëkkati, yu ci mel ni création d'un état islamique ci ensemble territoire bu Palestine, te noonu sax li nga xamante ni mooy Jérusalem moo nar a nekk capitale bi, waaye tamit protection muy càmm bi nga xamante ni war nañ ko càmm barab yu sell yi, lu ci mel ni jàkka ji di Al Aqsa, ñu daal di koy considérer comme ñetteelu barab bu gën a sell ci diine yi l'islam. Ci coow loolu nga xamante ni daal dina am, indi na ay jafe-jafe ba mu waral ñi nga xamante ne ñooy israéliens yi ñàkk ci seen bakkan toll ci 1206 personnes, di 1206 doomu aadama. Waaye tamit ci côté wu ñi nga xamante ne moom la ñuy wax Hamas, 45 097 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Ci négociation yooyu noonu sax am na ci loo xamante ni moo ci gën a fës, lu ci mel ni cessez-le-feu ngir ñu daal di dakkal bépp action boo xamante ni daa jëm ci xeex, waaye tamit ñu daal di libérer otage yi nga xamante ni ñoo nekk ca diwaanu Damas. Ci négociation yooyu sax am na intervention buñ ci noté te mu am solo, muy intervention bu États-Unis daal di soutenir ki nga xamante ni mooy Israël. Ci noonu itam Hamas daal dina ñàkk kenn ci ay soutien am, ñu koy woowee Hezbollah, nekkoon koo xamante ni dafa taxawoon temb doon xeex ñi nga xamante ni ñooy Israël ci frontière am ci wetu noor gi. Ñu des ba tey ci li nga xamante ni moo gën a fës ci wàllum international ci atum 2024. Ñu daal di des ci réewum Soudan ak coow li nga xamante ni moo am ci ñenn ñoo xamante ni dañoo yor ay gànnaay, daal di taxaw temb ngir xeex ak ñi nga xamante ni ñooy takk der yi. Ci noonu nag mu am crise bu rëy bu fa am ci réewum Soudan, bu mu waral ñenn ci askan wi daal di jóge yenn ci ay région di daw ngir mën a mucc, waaye tamit rawale seeni ay alal. 10 millions de personnes ñoo daal di jóge ci dëkk dem beneen dëkk ngir mën a mucc. Ñenn ñi nekk ci ay situation yu xaw a métti lool sax, di dund ci ay abri yoo xamante ni tey muy dëkkuwaay yu amul benn sécurité, waaye tamit exposé wu ci li nga xamante ni mooy condition climatique yu extrême, muy seddaay bi di naaj wi. Léeg-léeg sax nga gis ay soxna ak seeni doom ñàkk protection ba mu waral ñu ci jëlee ay tawat yu métti métti.
Ci noonu ba tey muy camp yi nga xamante ni daw nañ fa ngir làqu fa, mu am ay coow yu fay am, léeg-léeg xëccoo place, léeg-léeg xëccoo ñam, ba mu waral ñi nga xamante ni ñooy takk der yi ak yenn kuréel yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ci nguur gi ñëw fa ngir dalal li nga xamante ni mooy tension yi. Juróomeeli poñ bi nga xamante ni moo daal di marqué atum 2024 di xeex bi nga xamante ni moo am ca Ukraine ak tension yi ñu daal di marqué fii ci Afrique ak Asie, ba mu waral li nga xamante ni mooy stabilité mondiale, muy dal bi nga xamante ni moo waroon am ci àdduna daal di ñàkk. Ci atum 2024 ba tey gis nañ ni li nga xamante ni moo daal di am ca Ukraine, Moyen-Orient ak Taïwan daal di nekk risque bu majeur ci sécurité bi, ci gouvernance, waaye tamit ci ay junniy doomu aadama yoo xamante ni dañoo jógee seeni dëkk di daw ngir mën a daal di mucc. Ci loolu ba tey ñu daal di noté li nga xamante ni mooy dundin bu cher bi nga xamante ni daal dina am ginnaaw bi nga xamante ni coow am na ci yenn ci ay dëkk yi. Ñu gis ni yenn ci ressources naturelles yi dafa manqué lool, ndax jàmm moo ñàkk ci réew yi, ndax xel yi dalatul, waaye tamit jëflante bi nga xamante ni réew yi ñu ngi ko doon am seen biir dafa daal di dakk. Ci loolu ba tey ñuy marqué diffusion de fausses nouvelles, muy xabaar yoo xamante ni léeg-léeg dañ koy fësal te àndut ak benn vérification, di sukkandiku ci li nga xamante ni mooy intelligence artificielle, di indi ay tension ci diggante réew yi.
Ñu koy daaneele ak wàllu sport. 2024 bari woon lool ay doomi Sénégal ci ràññeeku ci ay discipline yu wuute, naka noonu wàllu tàggat yaram ñeel bitim réew. Babacar Cissé moo ñu koy dégtal.
9 fan ci weeru novembre atum 2024, Reug Reug nekk doomu Sénégal bu njëkk bu nekk champion du monde ci ab organisation MMA. Ci turam dëgg di Oumar Kane, moom mi la ñu gën a xam ci Reug Reug, mu judd ci 14 mars 1992 fii ci Dakar. Moom nag di ama rek ñaari sport yi bokku ca arts martiaux mixtes, waaye tamit di am mbër bu ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. Moom nag ci date boobee la daal di bind turam rek ci li nga xam ne moo di taarixu MMA ci àdduna wërngël këpp. Gannaaw rek bu mu amee ndam ci digganteem ak kii di Anatoly Malykhin, nekk nag champion du monde ci One Championship ci division poids de lourd. Loolee 9 fan ci weeru novembre la ko doomu Sénégal bi la def. 28 fan ci weeru sutumbar atum 2024, beneen sénégalais tamit defoon fierté, daal di rëdd turam rek ci li nga xam ne moo di histoire moom tamit, gannaaw rek bu mu nekkee champion du monde en kickboxing. Kookee nag du kenn ku du rek ki nga xam ne moo di Mamadou Tafsir Ba, moom nag def la fierté de toute une nation. Gannaaw mbégte goo xam ne am na ko ci doomu Sénégal yooyee ak jaloore ya ñu def rek rëdd tudd Sénégal ci àdduna, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen dalal rek foofee ca palais de la République. Noone sax mu daal di leen rek élevé li ñuy wax au rang de chevalier national de l'ordre du Lion. Ñooñee nag kon nekk doomu Sénégal yoo xam ne daal nañuy rek rendre fier le peuple sénégalais. Atum 2024 nekk na at moo xam ne tamit ay date yuñ dul fàtte ci arène nationale di lambu. Loolee bokk na ci loo xam ne marqué na rek li nga xam ne moo di lii di sport sénégalais ci atum 2024. Comme rek ni ko ay supporteram tàmmee di woowee, moom Modou Xarañ Lo bokk na ci mbër yu ñu gën a ràññee ci li nga xam ne moo di at boobee, gannaaw rek ba mu wanee boppam ci ñetti combat yu mu bëree ci atum 2024 yépp mu daal di ci am ndam. Ginnaaw bu mu jëlee lii di titre bu roi des arènes ci jonganteem ak Eumeu Sène, beneen doomu Pikine la njëkk a génnal bëre, muy ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Moom Modou Lo daal di ko daan am ndam ci kawam, toftal ci rek ki nga xamante ni moo di Boy Niang daal di am tamit ndam ci kawam, wéy du gàddu rek li nga xam ne moo di titre bu roi des arènes, waaye tamit di dëggal rek ne moom mi ne daal dëgg-dëgg mooy le bourreau des lutteurs de Pikine. Ay weer lañ ci daal di toftal, 24 ci weeru novembre atum 2024, moom la génie des Parcelles Assainies nag daal di ñëwaat rek ci la nga xam ne moo di arène nationale ci jonganteem digganteem ak kii di tarkinda bi di Siteu. Doomu jàmm gën bii nag mënul dara ci ki nga xamante ni mooy woy di nekk roi des arènes. Moom Modou Lo daal di am ndam ci digganteem ak Siteu, gannaaw rek ay avertissement yoo xam ne moom mi daal dina ko ëppalee. Loolee sax tax ba muy woy rek di wane rek moom mi ne daal mu ngi au chemin de la lutte sénégalaise. Ba tey ci atum 2024 am na ci ay guddi yoo xamante ni rek lii di lutte sénégalaise daal dinay sëngeem, mu bokk ca guddik li nga xam ne moo di 1er mai 2024, gannaaw rek ba une figure emblématique kii di Gaston Mbengue daal di wuyu ji boromam. Moom nag ci 73 ans du 73 at la daal di wuyu ji boromam, gannaaw rek feebar bu yàgg boo xam ne daal na koy tëral. Moom Gaston Mbengue nekk rek ñenn ci nga xam ne joué nañ rôle bu am am solo ci professionnalisation waaye tamit médiatisation wu sport sénégalais boobee di làmbu.
Moom mi ne nag kon daal di rek dëddu àdduna ci atum 2024 gile. Le 15 mai 2024, yi nga xam ne moom mbër mi di Lac de Guiers numéro 2 daal nañu koy arrêté, teg ko loxo ci ay tuuma yu jëmoon ci trafic de visa. 31 octobre 2024, gannaaw rek ba changement daal di amee ci li nga xamante ni moo di boppu CNG, kile di arbitre bu ñu ràññee woon lool ci li nga xam ne moo di la lutte sénégalaise, Malick Ngom, finalement moom la li nga xam ne moo di ministre des sports daal di jël rek ngir mu daal di wuutu ki nga xam ne moo di Bira Sène. 14 août 2024 ba kii di tambour major bi di Babou Ngom rek daal di wuyu ci boromam, moom nekkoon rek une figure de la culture sénégalaise. Atum 2024 ak football, année la boo xam ne tamit bëri na li nga xamante ni moo di ay événement. Ñu daal di ko tabbu mu nekk entraîneur bi équipe nationale A bu Sénégal, moom Aliou Cissé, toll ci 48 ans. Bisub 2 fan ci li nga xam ne moo di weeru octobre atum 2024 dootul nekk lu muy gaaw fàtte, ndax bis boobee kat ci la Fédération sénégalaise de football daal di xibaar rek ci lu wér péng ne moom mi la jëlee nañu ko ci bopp équipe nationale boobee, dootul rek nekk li nga xam ne moo di entraîneur bu équipe nationale A bu Sénégal. Gannaaw bu mu fa jógee nag, ana kan rek moo daal di assuré woon li nga xam ne moo di intérim bi? Kooke du kenn ku dul adjoint bi lay nekkoon Pape Thiaw, ndax jamono jooje rek Sénégal mu ngi waajali jongante jëm ci qualification CAN 2025 bi nga xam ne ñu ngi koy war a amal fële ci diwaanu Maroc. Moom Pape Thiaw kon daal di rek bokk ci tur yi nga xam ne gannaaw ba Aliou Cissé jógee ci bopp équipe nationale bu Sénégal, ànd ca kii di Habib Beye ba ci Omar Daf, ñoom rek ñoo nekkoon les principaux candidats ngir nag daal di succéder ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé ci bopp équipe boobee. Gannaaw ñeenti match yoo xam ne daal na ko amal, def carton plein, ñeenti victoire, 8 but la daal di dugal ak ay ndawam, amul benn but boo xam ne daal na ko encaissé. Mu nekk intérim boo xam ne nag mën nañu wax ne moom ancien joueur bu FC Metz daal na koy réussir ci bopp équipe nationale boobee. Loolee waral ba le 13 décembre 2024, Fédération sénégalaise de football daal di décider nag confier wala sax confirmer ki nga xam ne moo di Pape Thiaw ci bopp équipe nationale bu Sénégal. Moom mi la rek woy kon daal di doxal lu nu mel, donte le sax nekk na ascension bu gaaw boo xam ne mënees na jàpp ne moom mi la di Pape Thiaw mënu ko na xaar benn yoon. Gannaaw rek ba mu nekkee adjoint ki nga xam ne moo di Joseph Koto mi génn àdduna gu gaaw ci équipe locale bu Sénégal, mu daal di ko wuutu moom Pape Thiaw. Kon tey jile rek mu daal di nekk ci bangu équipe nationale bu Sénégal. Lamine Camara di ndaw loo xam ne def na fierté ci Sénégal, moom mi nga xam ne jamono jile mu nga foofee ca FC Monaco la sax ca AS Monaco ca Ligue 1 française dafa jugante, nekk na rek beneen bi yoon meilleur jeune joueur africain de l'année. Mu nekk deuxième fois consécutive ci CAF Award, moom mi ne nag Lamine Camara di daal di gagné prix bu nu mel. Gannaaw rek performance yoo xam ne am na ko ci ndorteelu atum 2024 équipe nationale Sénégal ci CAN 2024 ba doon am fële ci diwaanu Côte d'Ivoire, moom mi le kon di Lamine Camara rek nekk ndaw loo xam ne mu ngay woy rek di wane boppam ci li nga xamante ni moo di football. Adi Diouf moom tamit figure la ci li nga xam ne moo di sport bu Sénégal. Moom nag kon daal dinay dem rek wuy ji boromam, moom mi nga xam ne nag moo di waajur waaye tamit di formateur ci ndaw lile nekkoon ci fa li nga xam ne moo di ci Génération Foot di Amadou Diouf. Jamono jile nag mu nekk foofee ci diwaanu France di jongante foofee. Moom kon Baye ja di Adi Diouf nga xam ne rek moo doon ki ko doon tàggat, jàngal ko loolu di wàllu football, daal dinay rek wuy ji boromam. Ba tey ci atum 2024 gile la Jaraaf bu Dakar daal di am rek sanction yu diis a diis jóge ci li nga xam ne moo di CAF, gannaaw jongante bu doon dox ci seen diggante ak USMA bu Alger. Loolu nag nekkoon deuxième journée ci phase de poule coupe CAF. Jafe-jafe ya nga xam ne daal di fa am tax ba rek CAF daal di jël dogal daan yu diis a diis mu daal di ko gàll ci seen ndodd. Mbokk yi, ñu daal di wutale rek la nga xam ne moo di ci international, wax ba tey ci wàllu football ak li nu mën a jàpp ni bokk na ci événement majeur ci atum 2024, muy lu jëm ci Ballon d'Or. Ballon d'Or 2024 bi lee kon sans doute rek dina bokk ci nga xam ne dinañu gën a jur polémique ci histoire football. Gannaaw ba ñu bëri ci ay observateur jàppoon ne rek international brésilien bi nekk ci Real de Madrid di Vinicius Junior mooy ki gën a taxaw rek ngir daal di remporter trophée bu nu mel, daalut ko mujjee gagné, ndax nag doomu Espagne bi nekk fële ca Manchester City di Rodri moom la rek lañu mujjee jox trophée bu nu mel. Ca bés ba sax ci suba ga la xibaar yi daal di génne ne nag kii di Vinicius finalement du daal di gagné trophée bu nu mel, ndax kii di Rodri moom daal la France Football di remettre trophée boobee.
Lii bokkoon ci événement yi gën a fës ci atum 2024.
Ñàkkul yéen itam mu am ay fait mbaa yeneen i mbir yu leen marqué, mën ngeen ko mentionné ci commentaire yi. Ba ci personnalité phare yi gën a ràññeeku ci at bi, dañ leen koy bàyyee yéen suñuy abonné dans les commentaires, moo xam ci politique, sport mbaa sax ci wàllu social. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Ñuy dugg ci atum 2025 ànd ceeg yaakaar ak gëm ni ëllëg mooy dàkk li ñu weesu. Di la ñaanal jàmm ci at bu bees bi, jàmm bu ànd ak wër ak naatange. Di ñaanal tamit ñi fi bàyyeekoo ak mboolem ñi tawat.